Salaam la famille, j'espère que ngi ci jàmm bu baax a baax, sama gars yi. Mais ki nga xam ne si ne moo di Yaa Sagar nag, bis bu faatoo fii, kii di Kewe tamit du ko ëppi buum, parce que dina tuumaal ñaari gor yoo xam ne si ne li leen dal lépp ginnaaw Yàlla moo leen ko yóbbee. Ndax boo leen xoolee, ki nga xam ne si ne moo di tey jii di kenn bëggul, li ko génne woon ci dëkk bi ci loxoy kii di Kewe ci la jóge woon, ndax moo annoncé woon yaayam nouvelle bu metti bi nga xam ne si ne moo tax yaayam faatu, te yaayam xamutoon dëgg-dëgg lan moo dal doomam ci natt bi nga xam ne si ne daloon na ko. Mais ki nga xam ne si ne moo di Kewe moom téyut benn yoon ci annoncé nouvelle boobu, ba tax yaay ki nga xam ne si ne moo di kenn bëggul di laalaake daal di faatu. Tey ji mu tuumaal ki nga xam ne si ne moo di Yaa Sagar tuuma ju metti ci as gor, ba tax jamono ji xàmmeetul jànj ak joor, ba gis ngeen jël bi nga xam ne si ne dikkal na ko muy miir. Mën na cee jël lu ne, mën na cee jug, mais it mën na cee jaare faatu. Te bis bu ci faatoo nag, ki nga xam ne moo di Kewe nag moom, su boobaa ay mbiram dina gën a lënt te dina gën a jaxasoo bu baax a baax. Ndax bis bu bàyyi Sira yëgee loolu, mboolee nu mu tegoon ki nga xam ne si ne moo di Yaa Sagar moom faatu, dina teg Kewe lu ko raw, lu ko gën a metti. Mais gis nga ki nga xam ne moo di Sadiya nag ak papaam, mi ngi ñaaw njort ci papaam ak us néew papaam def jëf ju ñaaw ji, ba tax na gën naa confirmer li doon wax, muy que ne papaam demu yaayam bi loxoom génn ci. Te exactement demu yaayam bi loxol papaam génn ci, ndax papaam moo ko sacrifice, moo sànni yaayam ngir mu torox al sori ko, bu ko defee mën a dugg ci xale yu ndaw yi, mën a fo, mën a dund béem ni mu ko bëggee. Ndax bu bàyyee yaay ki nga xam ne si ne moo di Sadiya ci biir kër gi di ko gis toujours, ba heure bu koy gis rek xelam day def jëf ju ñaaw ji nga xam ne si ne jëf na ko, muy tayle gi nga xam ne tayle na ko bakkanu ki nga xam ne si ne moo di yaay Sadiya. Loolu lay gis nag, moo tax nekkam ci kër gi du ko neex, moo tax mu jël ko écarté ko, fexe mu sori ko, moo tax mu sànni mère bi ci àll ba. Mais nag Sadiya, gis ngeen ne jamono ji moom réaction ak papaam neexul benn yoon. Wax na ko mboolem lu nekk ci xolam, génn na lépp lu nekk ci moom te hésité wul benn yoon ci kanam ki nga xam ne moo di papam. Moo tax nag ki nga xam ne moo di benn fa tey moom war naa yeddaat boppam bu baax a baax ci jëf ji ñaaw yi nga xam ne jëf na ko, parce que amu ci benn résultat bu positif. Ndax magum jëmm di làqu ci di njaaloo, sa doom fekk la fa moom, mënoo am benn dëgg ci kawam, te it mën ngaa perte respect ba faaw. Te loolu moo dal ki nga xam ne si ne moo di benn fa jamono ji. Mais gis nga ki nga xam ne si nag moo di Mame Balla. Mame Balla toujours ak ay waajuram mi ngi jël ay décision yu parfaite, ndax chaque fois day jéem a xool lu rafet, xool luy defar seen diggante, moom lay wax. Mais nag jamono ji nga xam ne si ki nga xam ne moo di yaayam di Manju bëgg na koo pousser ci mu jóge fi dem Espagne nag, gis ngeen décision bi mu jël muy taxaw rester Sénégal, parce que am na lu mu gis ci réew mi te am na lu mu bëgg ci réew mi. Ndax nit ki dana solo foo xam ne si ne mbëggeelam, xolam moo koy gënal fuuf génn demaat ci réew ak réew mu manti doon, parce que nit ki mu xol mooy nit, te sa xol ay bu centré dara nga bëgg a forcer pour dem rek, pour nga réfléchir ci la nga bëgg day xaw a jafe trop trop. Moo tax Mame Balla décision yi mu jël kay day des ci dëkk bi, jàppal ki nga xam ne moo di Sadiya, fexe mu doon soxnaam, bu pare continuer ci liggéeyam, mën naa doon avantage bu rëy pour moom, mën naa doon chance bu rëy pour moom, parce que dóora loxoom ci ëkk, toppul jigéen bu bon, toppul jigéen bu ñàkk fayda. Bu toppoon jigéen boo xam ne si du ko jëmale kanam, kon su boobaa décision bi day bon ci moom, lu baax ci moom benn yoon. Yéen ñi kontaan ci Mame Balla rek décision bi mu jël, may la ma kër du ci bare bare ci commentaire yi. Yéen ñi kontaan gis ne dafa war a dem dellu Espagne bi mu jógee woon, liggéey daan dooleem, nekk ci wetu yaayam, jox leen ma kër balance sama gars yi. Te foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox dig daje ci beneen vidéo yi, incha Allah. Ñu dajee gën a yaatalaat, gën a partager suñu série bi nga xam ne mooy Laalaake, doon série bu am importance, bu bëri ay njëriñ sama gars yi. Jaa ngeen jëf, maa ngi leen remercier ci seetaan bi, ba beneen yoon incha Allah.